Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall mi fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Sénégal danay porte plainte ci kanamu procureur. Lan moo xew? Macky Sall nee na dañu ko tuumal. Li ñu ko tuumal bokk na ci ab compte bancaire bu ñu wax ne Macky Sall moo ko moom. Compte bancaire boo xam ne 1 milliard de dollars moo ci nekk ca Singapour, ci banque bi di HSBC. Macky Sall nag daan na koy wedd ba tëdd sa naaj wa, nee na sa fi ni julli tubaab. Yéen kaay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall nag daan na engagé wu ci lu jëm ci wàllum gatsa gatsa. Yéen kaay gi di Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall nee na dootul bàyyeeti kenn mu koy sosal ak di ko wax lu dul dëgg, maanaam képp koo xam ne waxal nga ko lu dul dëgg daf lay yóbbu fa mbaxana doonee benn. Yéen kaay gi di Le Quotidien xëy wax ci rapport bi nga xam ne nguur gu bees ge defoon nañu ko ci lu jëm ci wàllum finance publique, maanaam xaalisu réew mi nan la ñu ko fekkee ak nan la ñu ko doxalee ak bor bi fan la tolloo. Rapport boobee nag nguur gu bees gi dañu ko jëloon jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa Cour des comptes, ngir nag waa Cour des comptes càmbaraat ko ba xam daf koy dëggal wala du ko dëggal. Rapport boobee nag danañu ko fësal 31 décembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, maanaam xalaatu Cour des comptes ci finance publique bi danañu ko daal di fësal 31 décembre. Tey jii nag la ñu ko waroon a fësal, waaye gouvernement bi ñoom ñoo sàkko ñu daal di koy randal ngir nag bañ a xajamal lu jëm ci déclaration politique générale bi nga xam ne Ousmane Sonko war na koo def. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, li koy xaar ci Assemblée nationale bëri na ci lu jëm ci déclaration politique générale bi. Li koy xaar ci biir réew mi bëri na, li koy xaar ci bitim réew bëri na. Ousmane Sonko war naa wax ci lu jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi, war naa wax ci Barça wala Barsàq gi, wàllum immigration clandestine bi ak lu jëm ci wàllum fiscalité ak yeneen ak yeneen. Yéen kay gi di Enquête nee na déclaration politique générale nekkul lu ndaw, maanaam lu rëy la. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Assemblée nationale ñoom El Malick Ndiaye jamono ji nag ñoo ngi waajal bu baax a baax dikku Ousmane Sonko ci pencum ndaw réew ma, ndax ni ki démb amal nañu ab réunion ngir nag xew wi lépp nag yemb. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak Le Témoin xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko yëkkati nay kàddu ci lu jëm ci assainissement administration sénégalaise bi. Ousmane Sonko nee na administration bi maanaam jafe-jafe yu bari moo ci nekk te war nañu ko jubbante ndax mu mën a nekk administration boo xam ne dafiy nekkal askan wi, administration boo xam ne bu am qualité lay doon, boo xam ne askan mi la fi nekkal, bu am njëriñ lay doon. Waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci administration bi bokk na ci tàggat bi nga xam ne moom la ñu war a tàggat ñi nga xam ne ñooy agent yi ñiy liggéey ci administration bi, ak lu jëm ci qualité service bi nga xam ne moo war a am ci administration bi amul. Loole moo tax Ousmane Sonko daan na yëkkati kàddu, nee na administration bu Sénégal danañu si jóg nag te nag mooy nekk suñu combat weer yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ousmane Sonko ma nga xamle ci première édition concours Gov-Aton interuniversitaire bi ñu doon amal ngir étudiants yi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Mouvement des entreprises du Sénégal ñoom nag raxasu nañ ba set wecc ci tuuma yi nga xam ne Serigne Mboup mi jiite Union nationale des chambres de commerce daan na koy tuumal ay organisation yu nekk ci secteur privé bi, ndax Serigne Mboup dafa wax ne nguuru Macky Sall gi doon na jox lu toll ci 100 millions ñeenti organisation. Loole nag ñi nga xam ne ñuy waa MEDES ñoom nag raxasu nañ si ba set si wecc, nee nañ coow loole nañu leen ci génne, laale wuñu ci taqi wuñu ci. Ñoom waa MEDES ñoom nag nee nañu ñoo ngi xamal askanu Sénégal ak membre yi ak seen partenaires yëpp ne amul benn yoon boo xam ne waa MEDES ak nguur daan na koy jàppale ci lu jëm ci wàllum xaalis, wàllum subvention wala matériel. Amul benn yoon boo xam ne am na, du directement du indirectement, amul benn yoon boo xam ne état bu Sénégal daan na yëkkatim njàppandal jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy waa MEDES ak mboolem régime yi nga xam ne ñoo fi jaara. 2000 ba ñu ko créé ba léegi MEDES mooy demal boppam, am liberté, am autonome. Coow ak piccoog mbaaloo gi nga xam ne moo am chambre de commerce, MEDES nee na nañu leen ci génne te ñoom ñu réglé seeni jafe-jafe, ndax loole xolóoru bi na la. Yéene kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko yëkkati nay kàddu ci lu jëm ci wàllum dem bi ak wàllum dikk bi, maanaam wàllum sécurité routière bi. Ousmane Sonko daan nay wax ci ñi nga xam ne ñooy dawal oto ak ñi nga xam ne ñooy dawal moto, maanaam ñu xoolaat bu baax a baax seen bopp. Ousmane Sonko nag jël nay matukaay, daan nay wax ne lu jëm ci wàllum contrôle routier bi, maanaam yoon wi dinañu ko saytu bu baax a baax, maanaam bu ko jaree ñu jël ay daana lal ko ci ndoddul ñi nga xam ne ñooy def ay giraawaali ci tëli bi. Ñi nga xam ne dañuy daw lu ëpp nañu ko bàyyi, nañu respecté code de la route. Ñi nga xam ne ñoo yor deux roues yi danañu am ay numéro immatriculation. Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci indiscipline bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tëli bi. Loole le gouvernement bu Sénégal bëgg a saafara. Lu jëm ci wàllum ñàkk respecté code de la route gi, loole la ñu bëgg mu daal di dakk. Lu jëm ci wàllum deux roues yi tamit ay casque la ñuy takk, Ousmane Sonko ko xamle. Lu jëm ci wàllum pont yi ak wàllum passerelle yi, ñi nga xam ne ñoo fa nekk nañu fa jóg. Lu jëm ci oto yi nga xam ne tamit ñooy yeb ba fees danañu ko contrôler. Cheikh Omar Diagne, directeur général des moyens généraux nekk ci présidence, def na giraawal yi, def na aw toj pinc. Yéen kaay gi de L'As xëy duñu xibaar nañu Cheikh Omar Diagne wax na giraawal yi, ndax nee na tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu, ay workat lañu, jëruñoo màggal, jëruñoo honoré, duñu tus, duñu lenn, seen bopp rek moo leen ñor. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar nañu Cheikh Omar Diagne wax na lu garaaw a garaaw, ndax nee na ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi maanaam xaalis rek moo leen intéressé, du leneen, moo tax sax ñu massacré leen ci Caaroy. Yéen Kaay gi de Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Cheikh Omar Diagne li mu wax wuute na lool ak li président Bassirou Diomaye Faye wax ay bés yi nga xam ne moom la ñu génn, ndax président Bassirou Diomaye Faye moom doon na sargal ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi ak di leen màggal. Waaye nag Cheikh Omar Diagne nee na ku xam tirailleurs sénégalais yi doo leen màggal, doo leen kaña, ndax duñu leen xaalis moo leen intéressé ak seen bopp. Yéen kay gi du Source A xëy duñu xibaar naan ñu Cheikh Omar Diagne li mu wax ci tirailleurs sénégalais yi loole nag ay saaga dëggantaan la. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu feet yi nag, feet yi du neex. Li ko waral bokk na ci jamono ji dëkk bi dafa dëgër, jafe-jafe yi ma ngi mel ni tulleeg male, dund gi moo cher. Journal bi nag nee na du dund gi rek, ndax courant bi jamono ji maanaam dafa yokk, te président Bassirou Diomaye Faye li mu digoon askanu Sénégal mooy woyofal dund gi, mooy wàññi dund gi. Waaye nag dund gi jamono ji maanaam dafa cher. Bu passé dund gi, journal bi de La Tribune nee na ciment bi dafa cher, fer bi tamit dafa cher, béton bi tamit dafa cher. Journal bi nee na bu passé loole tamit ndawal gi gis nañu ne dafa daal di cher. Ñi nga xam ne ñooy waa Tribune ñoo ci xëy. Yéen kaay gi dana foo xëy duñu xibaar naan ñu Mame Makhtar Gueye dafa fas yéene porte plainte ca kanamu procureur, ndax nag dafa am ay jigéen ñoo xam ne ñoom nee nañu 31 décembre dinañu amal toogaanu ñaxtu, waaye dañuy simmee ko ba set wecc. Loole moo tax Mame Makhtar Gueye fas yéene porte plainte. Yéen kaay gi di Public Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne ab taximan moo ko def ci Dakar, ci gox bii di Médina. Journal bi nag nee na taximan bi dafa yeb benn xale bu jigéen, waaye nag jël loxoom di raay pooju xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi moom tim bàyyi ko mu koy raay, waaye nag mu koy filmer ndànk-ndànk. Ci la xale bu jigéen bi porte plainte. Teg nañu loxo taximan bi, atte nañu ko, tëj nañ ko lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Yéen kaay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu scandale sexuel bu grave moo am, wàllum espionnage ci diwaanu Ngor ak ci diwaanu Almadies. Yéen kaay gi nee na lu ëpp 100 vidéo yoo xam ne ay nit ñoo si nekk di sëy, di siim seen mare ŋàññi, di def naka su du noonu. Journal bi nag nee na benn waay boo xam ne turam daal es la commencé, mu sant Diallo, moo yoroon nag ay appartement meublé ci diwaanu Ngor ak ci diwaanu Almadies. Waaye nag ci appartement meublé yi maanaam da see monté ay caméra de surveillance, caméra de surveillance yoo xam ne ñi nekk ci kaw lal bi tëdd fa, lu ñu def rek caméra de surveillance yi dañ koy jël. Journal bi nag nee na waajooju nga xamante ni moo ko doon def, sant Diallo, ci diwaanu Ngor, ci diwaanu Almadies, teg nañu ko loxo, jamono ji ma ngi ci loxol yoona. Waaye nag bi ñu ko laajee, daan nay wax ne caméra de surveillance yooyee li taxoon mu monté ko ndànk ci néeg bi ngir nag gis ñi nga xam ne ñoo fa nekk li ñuy defante, nee na pour seetaan ko moo tax moom ngir nag di si mën a yëg bànneex.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.